Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Baol Média Production, seen mbokk Abdou Salam Faye moo dellusiwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene ànd ak yéen comme niñ leen ko waxee woon rek ci yobbali koor yi nga xam ne moom la ñu fas yéene ànd ak yéen diir bu weeru koor wi. Tey nag doon suñu tomb bu njëkk wala suñu yoon bu njëkk, ñu fas yéene cee ànd ak yéen ci lu jëm ci koor. Ginnaaw ba yobbalu koor lañu wax, xam naa dina saf sàpp ak koor ak la ca aju, waaye du tee danañ ci laal ci yeneen atte yi nga xam ne dafa aju ci suñu wàllu diine wala dénkaane gaa yu baax yi. Bu ko defee, tey liñ fas yéenee waxtaane ak yéen mooy xamle koor ci lislaam ak bu ñu waxee baatub koor lu muy tekki, waaye itam jéem a wax tuuti ci ngëneeli koor, ndax yaatuwaay ba jéggi na dayoo, xëy na mënuñu koo tënk ci benn émission. Buñ ca jógee itam, bu ñuy tëj ñu àndi leen naafilaay bis bi. Kon buñ bëggoon a xamle koor, baatub koor lu muy tekki, arab bu waxee asawmu di woor, li muy tekki mooy jàpp, maanaam jàpp ci dara, jàpp bañ a def dara, loolu mooy woor. Comme ni ko Yàlla suñu boroom waxee woon ci làmmiñu sayyidatuna Maryam ne: fa quuli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Sayyidatuna Maryam dafa waxoon, Yàlla da ko noonu buñ dikkee di wax ak yow, nee leen tey damaa jàpp ci wax, tey damaa jàpp, damaa woor, du ma wax ak kenn. Maanaam kon woor googu du ñàkk a lekk wala ñàkk a naan, waaye woor ci wax la. Kon baatu jëmmi woor li muy tekki mooy ñàkk a def nangam. Waaye bu ñu ko waxee ci diine nag, baatu woor bu ñu ko jëfandikoo ci diine, lu muy tekki mooy jàpp ci lépp lu mën a yàq koor, dale ko ca ba fajar gi xar ba ba jant bi di sox. Maanaam lépp lu mën a yàq koor ci lekk wala naan wala leneen lu mën a doon, mu tàmbalee ca ba fajar gi di xar ba ba jant bi di sox. Loolu nag dafa doon wax ju yaatoo yaatu, comme ni ko Serigne Touba leerale, waaye xëy na jot gi duñu may wala temps bi duñu may ñu mën koy yaatal ni ñu ko war a yaatale, dañuy tënk rek. Serigne Touba dafa wax ne: summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqat la taxtarir, fa rubba saaimin maa al jamaa laysa lahu fiihi siwa al majaa, fa sawmu an yasuuma kulla udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi, amsik an nazari lil xaraami wal mashi wa sam'i maa al kalaami wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa surbin ulima. Sëriñ bi day yaatal waxi koor mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp lu yàq koor, da koo leeral foofu ci leeral mu tënku. Sëñ bi ne na nga xam ne bu baax ne de koor yemut ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek, bul waru, ndax boo jàppee loolu rek li nga jàpp war na la, ndax ci nax nga nekk. Mu ne koor mooy sa cër bépp rek woor ci lépp loo xam ne mën naa jëme nit ki ci njuumte. Mu ne kon am sik ani nazari lil xaraam, na nga texe sa ab xool ci xool lu daganut, lu xooluwut, waaye wal masi ak dox, bul dox ci lu doxwut, lu nu warta dox, wa sam'i ak dégg, sa dégg itam na nga ko sam, maal kalaam ak say wax, wa kullu fikratin ak bépp xalaat bu mën a doon, radiatin bu ñaaw, kama am sakta ni nga xamee ne noonu nga texee an ak ne noonu nga jàppoo an ak liñ ci lekk wa surbin ak naan, ulima goog xameef na ko. Kon loolu dafa yaatal, dafa tijji tënk boobu ñu waxoon léegi ci ne mooy xamleb koor. Maanaam koor mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp lu yàq koor, li ko tàmbalee ca ba fajar gi di xar ba ba jant bi di so. Waaye suñ ñëwee ci suñu ñaareelu tomb ci yóbbalu tey bi, muy ngëneeli koor. Koor ku nekk xam na ne lu bari ay ngëneel la, lu rëy ay ngëneel la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne koor day ab pàkk la. Pàkk buñ ko waxee mooy li fekk nit ki ba du loru ci mbir.
Maanaam niñ ko mën a misaale ci mu gën a leer, boo amoon looy bañ ko ko jël wala ak jur, nga ñagal leen ba kenn mënu caa yegsi. Ñag boobu mën nañ koo firee ab pàkk. Asawmu asiyaamu junna, mu ne kon ku woor bul def ak caay-caay, waaye bul def jëfi réer, waaye bu la nit waxee waxi aji réer sax, maanaam ŋàññi la wala mu wax la dara, nee ko man kat damaa woor, man kat damaa woor. Yonent bi nag daal di ca teg ne waat naa ci Yàlla mi ma bind ne gémmiñu aji woor gi, xet gi muy am bu ngoon jotee, maanaam soppi gi ko xeef bi, xiif bi di soppi, nee na moo dàqal Yàlla xetug misk. Kon loolu lu rëy rëy la ci ngëneeli koor. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu wooree, lépp lu mu jëf ci lu baax rek, Yàlla da ko cay fay benn bu nekk ñu ful ko 10, maanaam lu mu ci jëf ci lu baax, benn ci 10 lañ ko koy fay. Nga xam ne loolooy li gën a tuuti, maanaam minimum luñ ko mën a fay mooy lu mu def rek ñu fay ko ko 10 yoon, lu mu def benn ñu fay ko ko 10, waaye ëpp na foofu. Waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne àjjana dafa am bunt boo xam ne Rayaan la tudd, maanaam kenn du ca dugg lu dul ñi daan woor bu ëllëgee yawmal xiyaam, kenn du ca dugg lu dul ñi daan woor. Nee nañ bu yawmal xiyaam jotee dañ naan ana ñi daan woor, ñu ne ñoo ngi nii, daal di jóg taxaw, ñu ne leen dugg leen, ñu dugg ca bunt booba, ñu daal di ko tëjaat te keneen dootul dugg seen ginnaaw. Kon loolu dafa bokk ci ngëneel yi koor ak weeru koor. Waaye itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne koo xam ne woor na weeru koor ci ak teg ko ci ngëm Yàlla ak saytu boppam, def nañ ko jéggal ay bàkkaaram yi jiitu woon yépp, maanaam lu mu mës a def ci bàkkaar rek dañ ko koy jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali, wala Salmaan nettali ci loo xamante ni yonent bi moo leen ci doon xutba, daal di ne boo xamante ne nii weeru mag wi di weeru koor ñëw na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen xutba ne leen na ngeen xam ne day weer wu barkeel ñëw na ci yéen, weer woo xam ne am na ci guddi gu gën junniy weer, loolu di guddig Leylatu Xadar. Nga xam ne nee na woor ca weeru koor wala nga def ca lu doonut farata, dañ la koy fay yoolub ku jëf farata, waaye ku ca def ak jaamu Yàlla goo xam ne du farata, dañ ko koy fay fayu farata. Ku ca def loo xam ne nag farata la ci biir weeru koor, loo waroon a def nga def ko, dañ la koy fay mu mel ni danga koo def ay junniy yoon ci weneen weer. Maanaam soo defee ci misaal julli farata nga julli ko ci weeru koor, dañ lay fay junniy farata yoo julli woon ci weneen weer wu dul weeru koor. Waaye it weeru koor ku nekk xam na ne amut genn pay gudut àjjana, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te weer la woo xam ne day ci dolli warsag. Waaye bokk na ci yi ci am solo ba tey ci weeru koor, ci ngëneel yi, Yonent bi nee na même koo xamante ne ni woorul sax, waaye mu dogal ku woor, maanaam ndogu jot mu defar ay ndogoom jox ko ñi woor, mbala moo xam day woor ba pare boole kook di ko def di dogal ñi woor, nee na ku dogloo aji woor, Yàlla suñu boroom dana ko goreel ci sawara, te dana am lu toll na la ka doon woor am, te du wàññi ca yoolab aji woor jooja dara. Waaye weer wi dafa nekk weer woo xam ne ni ko Yonent bi waxee ca xutba boobu Salmaan di ñu nettali, nee na njëlbeenug weer wi ak yërmande la, maanaam yërmande yi suñu boroom la, Yàlla da ciy xel di yërëm nit ñi rek, yërmande di yokk di yokk ba buñ demee ba ca digg ba, muy 10 fan yi ci digg bi, Yàlla suñu boroom da cay jéggal, maanaam 10 fan yi njéggal lay doon. Waaye yu mujjee nag Yàlla day far di goreel nit ñi ci sawara, xool ku waroon a dem sawara wala ku mu waroon a topp dara, mu ne kii goreel naa ko, toppatuma ko, wala ku mu waroon a yóbbu sawara, mu ne kii toppatuma ko loolu, daal di ko goreel ca loola. Kon loolu ngëneel lu mag a mag a mag la. Kon bu ko defee dañuy taxawlu foofu ci suñu yóbbalub tey, di dikk ak yéen ci naafilaay bis bi. Bu ko defee tey mooy ñaareelu guddi gi. Sëriñ Souhaïbou bu wax na ci téereem boobu di Qurratul Ayni ne ku ci julli juróom benni rakka bu ci ne Faatiya ak inna a'taynaakal kawsara ba mu jeex la cay jàng 10 yoon. Nee na ku def loolu des na ko jéggal bakkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee, te des na ko bindal tuyaabay junniy aj ak junniy umra ak yoolub ku saraxe junniy dërëm. Mel na ni it ku seeti junni ñu wopp ak ku gunge junniy néew, maanaam néew bu ñu war a robi nga gunge ko, nga xam ne la ca ne ci tiyaabo. Nee na ku def loolu mel na ni ku gunge junniy néew ak ku jàng ab kaamil Te dees na ko ca bindal itam tuyaa bu ju ëpp jaamu Yàlla ak 70 at. Nga xam ne kenn mënta assuré ne dinaa dund 70 at, waaye Sëriñ Souhaïbou nee na ku def loolu dina ci am lii lépp. Kon naafila gu ama am solo la. Ñu leen di tàggu foofu ba suba ak jàmm, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.